Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen baalu àq bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Yéen ñiy topp ci Instagram Sidi Bouye Top, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñu topp ci Facebook Firi Guent officiel, ñi ñu topp ci TikTok encore, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen wax ne ñu ngi ñaan ngeen abonné, partagé. Ku am laaj mën nga njëkk dem ci sunu page YouTube Firi Guent TV officiel. Ku fa dugg, lu mu néew néew passé na 200 vidéo jëm kaw. Soo fa duggee, li ëpp ci li ngay gént, soo ko gisee, incha Allah mën nga ko fa gis. Soo bindee, da ngay bind rek, par thème la ñuy traité, da ngay bind, dana la indil vidéo bi ñu ci def, incha Allah. Su fekkee defuñ ci vidéo wala nga taay la dem, da ngay def audio WhatsApp, audio par WhatsApp, ñu bañ woote, bañ a bind. Audio bi soo ko defee, da ngay envoyé 500 Wave wala Orange mu nekk ci suñu numéro bii ngeen jàkkaarlool. Di kontaan baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey ñu ñëw ci ñaareelu bunt bi ñu waxtaan ci wàllu caabi. Caabi dafa am ay dilalaat, maanaam ay tegtal yu bari te am solo ci gént. Lu am solo la li ma waxoon ci oto. Gis nga yii, dara ëpp leen solo ci gént. Caabi ci la bokk, oto ci la bokk, ndox ci la bokk, dàll ci la bokk, fas ci la bokk, xar ci la bokk. Yii ay mbir yu am solo la ci gént doomu aadama, yu am solo yépp am na solo, waaye ñoo rawatina yii, parce que lu bari ci sa dund la aju. Dilaalaat yi nga xam ne moo dellu ci caabi yi, da ngay njëkk a jàpp yii bokk na ci. Daa am dilaalaat yu bari. Bokk na ci danay firi place bu kawe ak yëkkatiku ci kaw nit ñi nga dëkkal wala ci société bi nga nekk. Yàlla dana la fa defal yokkute ak réussite bu baax a baax. Sa tur mën naa àgg fu nekk. Caabi danay firi lool ci gént léeg-léeg. Caabi ci gént danay firi taxyirul xaal, yaa taxyirul xayaat, maanaam jóge ci benn xaal dem ci benn étape, dem ci étape bu gën a kawe fi nga nekk. Lu am solo la ci gént. Bokk na ci dilaalaat yi, léeg-léeg dana ñëw firi istijaabatu du'a, maanaam nga doon ñaan Yàlla sa borom, Yàlla di la nangul sa ñaan, wan la ko ci caabi. Lu am solo la ci gént. Wa axyaanan tadullu ala rizq, léeg-léeg dana ñëw firi wërsëg wu yaatoo yaatu ci gént. Kon bokk na ci dilaalaat yi. Bokk na ci dilaalaat yi mucc ci sa pexe noon. Léeg-léeg caabi dina firi Yàlla dana la dimbale, sa noon du la gaañ wala du la lor wala ko iñaan du la yàqal dara. Kon baax na. Bokk na ci dilaalaat yi axyaanan tadullu ala al xajj, danay firi aj Màkka léeg-léeg ci gént, baax na lool. Kon léeg-léeg dina ñëw firi sëy ci ku ko amagul ci jigéen, di firi soxna ci góor, mën na am beneen soxna wala ngay doog am soxna. Kon yii yëpp bokk na ci dilaalaat yi nga xam ne caabi dana koy firi. Caabi boo xam ne dafa nekk caabi weñ, caabi léeg-léeg matière u caabi bi dafay am solo. Matière u caabi bi lan la, dafay am solo. Moo tax bu fekkee caabi yi nga miin, nga xam ne weñ lañ koy liggéey, mu nekk lii ci góor, danay firi rajul qawi, maanaam Yàlla dana def góor gu am kàttan, rajulu sujaa, nga am nekk góor goo xam ne da ngay nekk góor gu jàmbaare. Kon lu baax la ci gént, maanaam caabi yi nga miin comme suñu caabi yi. Da nga gént ubbi ca bunt, nga yor caabi ñëw doo ko ci biir bintu, ubbi bunt bi mu ubbeeku te amul benn coono. Bu la fekkee ci ay xat-xat ak jafe-jafe wala naqar, dana firi lool dana dañ. Bu la ca fekkul, dana firi ubbeeku, dana firi yokkute, dana firi réussite. Baax na lool ci gént. Danga gént am benn waay bu la jox caabi. Waa ji xam nga ko. Léeg-léeg am ci porte bunt bu njëkk bi indi woon nañ ci benn tafsir. Léeg-léeg fii dana firi occasion bu am solo ci place liggéeyukaay boo xam da lay bett, da ngay jekki rek am poste bu baax ci liggéey wala yokkute ci garaat ci liggéey bi nga nekk. Baax na lool. Gént caabi bu réer bokk na ci leen gën a ragal ci gént, baaxul. Day fi ñàkk ku cher, maanaam sa xarit wala sa jëkkër wala sa soxna wala koo sopp wala ku cher ci yow nga ñàkk ko, wala nga ñàkk sa mbir mu cher, mbir moo xam ne daal am na solo ci yow. Caabi bu réer baaxul ci gént, bi kulli saraaxa, bi kulli saraaxa baaxul ci gént. Waa kay, beneen bi ci des mooy da nga gént Yor borolog bu def caabi mu réer, comme ni ma ko waxee woon, baaxul ci gént bu dee daa réer. Bu dee réerul nag, nga gént gis ko nii, téye ko wala nga yor ko, lan lay firi? Dana firi mébét bu sotti ci yow, maanaam nga bëgg dara di ko lijjanti mu jafe, Yàlla dina la dimbali lool, dina sotti. Wala nga bëgg àgg fenn, mooy li ñu tuddee atteindre sa objectif ci dara. Yow mi jàng ne damaa bëgg àgg place sàngam, wala damaa nekk ci projet, bëgg projet bi ma àgg ci nangam, et cetera, et cetera. Kullun ala xasabi xaalatihi. Ku nekk fu mu la fekk yaay bëgg dara, la nga bëgg danay firi lool, dana sotti. Kon baax na. Danay firi stabilité ak dal ci sëy, kii nekk ci sëy. Dana firi xibaar bu neex, maanaam borolog bu am ay caabi yu baree bare. Jënd damm caabi bu damm laa bëggoon wax. Caabi bu damm nga yor ko mu damm, wala nga gént yor caabi, caabi bi damm moom baaxul, day firi divorce ci kuy sëy. Bu dee ku sëy, mën naa firi ñàkk ko am solo ci yow, kon baaxul ci gént. Balaa ñuy ñëw ci caabi, pareegun ñu wanaat leen kii ay cangat la, comme niñ leen koy wanee bis bu nekk, cangat yu amul morom. Cangat yi pour lan la? Pour ubbeeku la, mooy bii ma yor nii dafa bari nag. Ubbeeku la yoo xam da nga bëgg liggéey mu të, wala nga bëgg jëkkër mu xaw a jafe, wala say mbir doxul, wala nga bëgg am bayre ci sa liggéey, sa liggéey laaj bayre, wala nga nekk àll si tukki, bëgg Yàlla yokk sa wërsëg foofu, baax na lool. Liggéey bu am solo la, ñu liggéey ko ci Alxuraan, te ku ko jëfandikoo da nga gisal sa bopp bu njëriñ gi ci kàttanu Yàlla. Fu waaye nekk mën nga jokkoo ak ñun ci numéro téléphone bi, incha Allah danañ la ko jox. Kii beneen sangat la boo xam ne képp koo xam say mbir dafa tëju, wala cat topp la, wala liggéey jàpp la, wala rab sonal la, wala nga am jafe-jafe ci feebar bu të faju, mën nga ko jëfandikoo, incha Allah Yàlla mën na laa tàqale ak loola, incha Allahu tabaraka wa taala. Ñaar yii ngeen gis, kii mbir la moo xam ne pour góor boo xam ne ngóoram dafa am jafe-jafe ci wàllu ngóora, sa mën wi dafa nooy bu ëpp ndoxe maanaam, wala sa awra dëgërul, wala ngay gaaw a yegg, boo ko jëfandikoo Yàlla mën na la ci dimbale. Kii pour hémorroïde la, ku mu sonal mën nga jokkoo ñun ci même numéro yi, incha Allah. Kon ñu continuer ci caabi. Waxoon naa ne caabi matière bi dafa am solo. Waxoon naa caabi boo xam ne weñ la, comme ni nga miine caabi yi. Bu fekkee caabi bi nga xam ne nag gis nga ko mu nekk caabi boo xam ne xaalis la wala or la, gis nga yor nga caabi, nga sant caabi bi dafa rafet, nekk or wala mu am couleur or bu rafet, surtout ci jigéen. Bu dee jigéen la, danay firi sa jëkkër Yàlla dana ko jox place bu kawe ci liggéey ak wërsëg bu yaatu, te yow ci ngay bokk. Kon baax na. Maanaam bu dee jigéen bu nekk ci néegu sëy yor caabi boo xam ne or la. Ba tey ci matière bi, bu dee jigéen boo xam ne célibataire da yor caabi boo xam ne or la wala xaalis wala yu mel loolu, day firi jëkkër min rajulin ghani, maanaam Yàlla mën na laa may jëkkër boo xam ne dana nekk borom wërsëg, maanaam jëkkër joo xam ne dana nekk Yàlla suturaal ci teraanga, baax na lool. Danga gént néew jox la caabi, raglu na ci gént waaye baax na lool. Tey firi as-saadatu, mooy texe, di firi xéewal ak yokkuteeg wërsëg lool, baax na lool lool ci gént. Bu fekkee danga gént sa papa jox la caabi, sa papa bi la jur wala sa yaay te mu génn àdduna, nga gént mu jox la caabi, baax na ci gént. Day firi naqaru àdduna, jafe-jafe yi yépp, bépp souci boo amoon ci àdduna dina jeex, di firi buntu ubbee ko réussite ci nit. Bu dee beneen néew la, wax naa ko, day firi teex, mais dama tarkiis ci bu dee sa papa wala sa yaay ci la gën a baax. Bu fekkee da ngaa gént ñu jox la caabi oto, caabi oto nga gént am ku la ko jox, lan lay firi? Day firi Yàlla mën na laa def nga am kër wala nga am oto, baax na lool ci gént. Gént caabi jàkka, nga dem ba ci jàkka ja di ubbi bunt bi ak caabi mu të, nga ubbi ba sonn mu bañ a ubbeeku, baaxul ci gént. Dafay dellu ci sa personnalité yow, mooy nit nga koo xam ne da ngay sàgganee julli, qarib ba wala boog baid ani salaat, maanaam ba nga nekk nit koo xam ne da nga fonkuloo waxtu julli juróom, te loolu ci lañ lay ñaax ci ngay góorgóorlu ci julli waxtu julli juróom. Caabi hôpital ci gént, nga yor buntu ubbi buntu hôpital ci gént, dana indi buntu spécial ci hôpital, dinañ ci def vidéo incha Allah. Day firi wér ci feebar, di firi souci wala njàqare wala jaaxle jaaxle yu jeex. Jigéen célibataire bu jigéen gént yor caabi boo xam ne weñ la, léeg-léeg dana ñëw firi jëkkër. Waxoon naa caabi boo xam ne or la, bee bu dee weñ la, dana firi Yàlla mën na la dimbale may la jëkkër joo xam ne wax dëgg dana nekk ku jàmbaare ci yow ci wàllu financièrement, waaye surtout ci wàllu jikko. Kon baax na lool ci gént. Ñu ngi leen di ñaan ngeen Abonné te partagé te topp ñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.